Yi dal leen jàmm ci seen journal Les actualités de la semaine, muy xewee fii nii ci NGTV, la télé de la nouvelle génération. Mbokk yi, dañuy dooree xibaar yi. La ca gën a fës moo di yàqu-yàqu yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku ginnaaw bi ñu tegee loxo njiitu parti Pastef boobee di wuyoo ci turu Ousmane Sonko. Niki noonu nag jot nañ cee nemmeeku ay yàq-yàq yu bëri. Kii di secrétaire général de la Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, Force du changement, CNTS/FC, di wuyoo ci turu Cheikh Diop, moom nag jot naa xam ne lu tolloo ko 70 ci ay station jot nañ leen a toj ci manifestation yooyu. Ginnaaw bu ko Le Soleil interrogé, moom moomee nag la mu xamle moo di Sénégal moo gën a loru ci mbir mi lee ginnaaw bi ñu nemmee ko lu toll 50 ci ay station yu ñu yàq, li ci mel ne ay station Sahel, station Vivo Énergie ak lu tolloo ko 12 ci ay station Ola Énergie ak lu tollu 10 ci station yu ñu tubbee Puma Énergie. Moom syndicaliste boobee nag jot naa yëkkati ab alerte jëmale ko ci risque bi nga xam ne boo moytuwut lii di carburant dina manqué fii ci réewum Sénégal. Moom moomee nag mu ngi ñaawlu li ni mel, mu ngi xam le ni ginnaaw bi nga xamante ni réew mi di Sénégal, crise sanitaire bi di coronavirus jot na leen laala bu baax a baax. Loolu nag li nga xamante ni moo di paanu carburant ak gaz bu ci naree dolleeku dina métti trop ci ndoddu la sénégalais yi. Tey itam mu ngi xamle yàq-yàq yooyu yëpp ñu def, nga xam ne doomu réew mi ñoo doon xëy ci barab yooyu di ci daan seen doole. Nee na boo moytuwut ndaw yooyee nag dinañ jànkuwanteeg ñàkkum xëy bu gën a tar. Douane bu Sénégal jot naa teg loxo lu tollook benn ci tonu dorog. Loolu nag buñ ko xaymaa mu tollook 106 560 000 ci suñuy koppar. Brigade bu douane bu Koungheul ak bu Kaffrine ñooma nag ñoo jot a teg loxo benn camion boo xam ne dafa yeboon lu tollook benn tonne ak lu tollook 776 kilogrammes ci li ñu tubbee yamba. Loolu nag ab communiqué moo ko xamle. Mu ngi xewoon ni ki altine bi ñu génn, 8 fan ci weeru mars atuma 2021, jàpp 6 heures du matin foofee ca poste contrôle bu Koungheul. Yamba boobee nag ñu ngi ko defoon ci ay sachet yu tollook 888 sachet yu 2 grammes. Xaalis boobu yëppee nag buñ ko xaymaa mu ngi tollook 106 560 000 ci suñuy koppar. Ci fàttali ba tey, ci cadre xeex li nga xamante ni moo di trafic de drogue, douane bu Kaolack ak bu Nioro ñoom nag doon nañoo téye ci weeru février bi ñu génn 2021 lu toll ko 850 kilogrammes ak ay faux médicaments yu takk. Niki noonu brigade maritime bu Joal mooma nag jot naa teg loxo ab gaal boo xam ne dafa yeboon lu tollook 420 kilogrammes ci yamba yi nga xam ne dañ koo defoon ci lu tolloo ko 15 colis. Niki noonu ba tey it jotoon nañ cee teg loxo ñaari nit ci mbir moomee. Loolu nag mu ngi tolloo woon 2 fan ci weeru mars ci atum 2021. Li nag di ab tiis, ab musiba bu xewoon ni ki talaata bi ñu génn, 8 fan ci weeru mars, foofee ca Cambérène, ci wetu pharmacie bu ñu tubbee pharmacie Ndiaga Mbaye. Ab ndaw bu jigéen bu ay atam di tolloo ko 20 at moom nag moo jot a ñàkk bakkanam ginnaaw bu benn miir daanoo ci kawam. Mooma nag bi ñu koy évacuer laata mu yegg hôpital ci la ñàkk bakkanam ci yoon bi. Ba miir boobee di daanu ci kawam, mu ngi àndaloon benn doomam buy amalu tolloo ko 2 jàpp ba ci 3 at. Waaye lu ñu xamle moo di doom boobee nag dara dalu ko, mucc na ci l'accident boobee. Ñu sukkandikoo ci suñuy xibaar, moom ndaw soosee nag faatu, ñu ngi ko jébbal morgue bu hôpital bu nekk ca Cambérène. Moom moomee soxna soosu ñàkk bakkanam ci accident boobee nag, ñi ngi xamle ni jëkkër bi ab immigré la. Mbokk yi, ñu àndu jëmale xibaaru bitim réew. Alassane Ouattara di njiitum réew bu Côte d'Ivoire mooma nag fas yéene na utal remplaçant ki nga xamante ni moo di premier ministre bay woo ci turu Ahmed Bakayoko, moom mi nga xamante ni wérgu yaramam dafa sutante ba mayatu ko mu mën a dékku poste boobee. Kaka nar a remplacer nag mu ngi tudd Patrick Achi, nekk ab ministre d'État. Moom nag moo remplacer ki nga xam ne moo di Ahmed Bakayoko mi nga xamante ni ginnaaw bu mu absenté ay fan yu takku ndax jagadi woon, mu nekkoon foofee ca réew ma France. Moom Ahmed Bakayoko doon faju foofee ca hôpital américain bu nekk ca Paris depuis ci début weeru mars bi. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy xibaar, ñi nga xam ne moom di Ahmed Bakayoko wérgu-yaramam dafa xaw a critique, dafa doy waar loola. Ginnaaw bi ñu ko transféré foofee ca hôpital bu Berlin nekk ca réew ma Allemagne.
Ci suba teelu samedi bi ñu jàll, moom premier ministre bi nag jotoon nañ ko contrôler lu tollook ñaari yoon ci feebar bi di coronavirus. Ci sukkandikoo ci suñuy xibaar, moomu nag jamono ji feebara ba muy sooxaale ñu ngi ko tubbee ab crise paludisme bi nga xamante ni sonal na ko loolu ci semaine yu ñu génn. Ginnaaw bi mu doon amal ab diine ak naataangoom boobee di wuyoo ci turu Emmanuel Macron, di njiitul réewu France foofee ca l'Élysée, moom président ivoirien di Alassane Ouattara mu ngi xamle bu baax que mu ngi saytu bu baax a baax, tekki di jàppale ki nga xamante ni moo di premier ministre Ahmed Bakayoko ci wérgu yaramam. Réew moomee di wuyoo ci turu Suisse dañoo samp ay dogal yi nga xamante ni dañoo fas yéene dàq fa li nga xamante ni moo di jigéen ña nga xam ne dañuy muuru. Loole nag di ab initiative boo xam ne dafa jóg ngir dakkale uniquement lu ñuy wax hijab, mooy bi maanaam jigéen ñi nga xam ne dañuy muura seen cër yépp. Loolu nag waa Suisse jot nañ ko voté niki dimanche bi ñu génn, yem bokk 7 fan ci weeru mars. Vote boobee nag lu ko waral du dara lu dut dindi fa li nga xamante ni moo di muuru ñeexal jigéen ñi nga xamante ni dañuy muuru ci kaw ba ci suuf, donte ña ko fay def sax bëriwut. Loolu nag moo tax a jóg dogal boobee. Ña amal initiative boobee nag ñoo di parti populiste de droit UDC, lëkkaloog ñi nga xamante ni ñoo di féministe yi ak li ñu tubbee parti des électeurs à la gauche laïque. Ñoom nag ba ñu defee vote boobee jot nañoo am lu tolloo ko 51,21% ci ay baat yi nga xamante ni d'accord nañu ñu dindi fa li nga xamante ni moo di hijab foofee ca réewum Suisse. Loolu nag di ab publication boo xam ne gouvernement fédéral ba moo ko xamee foofee ca France 24. Mbokk yi, dañuy jeexalee jotaay ci xibaaru tàggat yaram. Sénégal ma ngay jooy seen ancien gloire boobee di yoo ci turu Babacar Ba mi nga xam ne dafa génn àdduna. Sport Sénégal, rawatina football, ñooma nag ña ngay dund tiis ak njàqare ginnaaw l'ancien international Babacar Ba moomee nga xam ne ñu ngi ko doon woowee ci turu Pulo génn na àdduna ni ki dimanche ci guddi bi ñu génn, ginnaaw bu ko feebar bu gudd tëralee. Mooma nag jotoon na nekk ab entraîneur ci njeexanteelu carrière am. Joueur boobee di yooyu ci turu Babacar Ba, ñu koy woowee Boya Pullo, moom nag jotoon naa jiite équipe Linguère bu Saint-Louis. Ba tey it nekkoon na président bu l'association régionale des entraîneurs bu Saint-Louis. Moom Babacar Ba ba tey nekkoon na wéyjur ci ancien international bi doon wuyoo ci turu Jacob Ba. Sadio Mané ak ñi nga xam ne ñoo di les Reds dafa mel ni dara doxut seen diggante ginnaaw bi ñu amee lu tolloo ko 6 défaite yu toppalante foofee ca Alfred la ñu mësulta gis ci taarixu équipe boobee di yoo ci Liverpool, ginnaaw bi mu ñàkkee ab matcham ci kanamu équipe boobee di wuyoo ci turu Fulham lu tolloo 1 bal ci dara niki dimanche bi ñu génn. Ba tey it club bu Marseille moom tamit jot naa enchaîné juróom benneelu defetam foofee ca Alfred. Loolu nag di ab record bu tiis bi nga xamante ni musuñu ko nemmeeku depuis création club boobee. Sadio Mané moom ak les Reds ñoom nag ñu ngi toll ci juróom ñaareel jàpp ñeenteeli point de la quatrième place bu qualificatif à la prochaine CA. Mbokk yi, lii mooy xibaar yi gënoon fës ci semaine bi. Ñu leen di dox dikk daje semaine bi di ñëw ak ci yeneen xibaar. Jële ngeen jëf ci teewlu bi.